Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ki ñu toogal nag, xam ngeen ko bu baax, muy Kéba Kanté. Yaakaar naa ne def nañ ñaari yoon ak moom waxtaan, doon wax ak moom ci lu jëm ci CNG bi, changement bi nga xamante ni doon nañ ko waajal wala boog doon nañ ko laam-laamee. Bi loolu weesoo, def na benn point de presse, waxtaan tamit ak askanu Sénégal, wax leen ban vision la am ci làmb. Boobaak léegi nag, yaakaar naa ne ñu ngi soog a toogaat waxtaan ak moom ginnaaw bi ñu falee. Avant ñuy fal nag ministre bi, yaakaar naa consulté nañu baree bari ci ñi doon ci njabootu làmb ak ñi nga xamante ne intéressé wu woon nañ ci CNG bi, ku ci mel ni Lamine Diong, ku ci mel ni ancien mbër yi, yenn ci presse bi, yenn ci ñi nga xamante ne daal làmb concerné na leen. Moom nag, yaakaar naa ne gisuma ko fa. Lan moo tax gisuñu ko fa? Moom lañ koy laaj. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk yi suivre luttetv.com yëpp, ñu waxtaanaat ak moom. Kéba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu aussi, comme li ma tàmm di ko waxee, waa Fatick, waa Louga ak waa Yoff bi may yeewoo, di nuyu suma waa kër, sumay wayjur, sumay mbokk, sumay am ni jàmm, ak ñi nga xamante ni tey bi ñuy commencé yëngu-yëngu yi xamuñu ñu, xamuñu leen, ñu ñuy suivre, di ñu défendre ba tey Yàlla def li muy def. Di sant ñëpp, di la nuyu yooyu itam, di la sant si ñëw gi nga ñëw, di wax ne fii nañ ko waxee woon.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon, te fii nañ koy tëjee incha Allah tey.
Kon daal da ngay tëj instant bi, da ngay tëj, da ngay tëj sa meeting.
Non, dañuy tëj waxtaanu CNG bi.
Ok, loolu am na solo. Comme ni nga ko waxee woon rek, da nga taxawoon nga ne nañ ma jox CNG bi ma doxal làmb ji, am naa ci ay solution. Première fois bi loolu nga wax, deuxième fois bi nga dëggal sa bopp, nga ne nag doo dem seeti ki nga xamante ne moom mooy ministre bi, te moom moo koy joxe. Ministre bi jox na Bira Sène. Soit bi mu def ci Bira Sène, comme ni ma koy laajee, lu la bett la wala bettu la?
Waaw, waxuma du ma seeti ministre bi. Dama ne su ma wooyee si wàllu làmb, dinaa ko indi li ma xalaat ci wàllu làmb. Waaye man du ma jug dem di ko seeti, di ko proposer dara ci làmb. Bañ naa ci ba tegal la ci ne mayewut doomam ba ma koy ñaani.
CNG du doomam.
Doomam du doomam. Lu muy dénkaane la. Kon kenn du ko ci seeti di ko ci waxtaan. Si loolu laa ko wéeroon, te si loolu moo am.
Balaa maa ñëw ci woote bi nga xamante ne woote woon na ko personne par personne, dama ni soit bi mu def ci Bira Sène, lu la bett la wala bettu la? Est-ce que Bira Sène nga doon xaar ñu dénk ko CNG bi?
Non, bettu ma, bettu ma si jëf. Peut-être si tur bett na ma, ndax xalaatoon nañ ñeneen ju dul Bira, waaye xamoon nañ ni dërëm bi du génn gaal bi.
Amoon nga yaakaar daal ni Alioune Sarr dafiy jóge yow?
Amoon naa yaakaar ne Alioune Sarr dina fi jóge, ndax def nañ, wax nañ, taxawu nañ làmb ni ñu ko waroon taxawoo ba moom ci boppam mu jël décision. Tombe moo waral ay gaaf. Si samay wax la tombe, si sama candidature la tombe, si sama candidature la yeneen candidat génne, si sama candidature la nit ñi am fitu taxaw ne bëgg nañ CNG, bañ si dégg ku ne. Ba Alioune Sarr dem. Amoon nañ yaakaar ne Matar Ba, su fekkee ne moom moo continuer nekk ministre, Alioune Sarr su demee, Alioune Sarr mooy toog.
Mais Matar Ba kese nag bàyyiwu fi Alioune Sarr. Am na yeneen ministre yoo xamante ne ñëw nañ fi fekk fi Alioune Sarr, bàyyi ko fi.
Waaw, parce que boobu amut woon ñu jug wax.
Amul woon ñu laaj.
Maanaam man la ma ca def ba nit ñi jug wax ci jamono jooju amul woon.
Yow sax gis nañ la nga génn ni soxla nga CNG bi, mais lu jiitu loolu doon nañ gis ay mbër taxaw ni Alioune Sarr dafa doy, mais ku nekk candidat comme yow ni nga ko defee woon, loolu lañ gisul woon, mais terewul nit ñi daan nañ kaas.
Waaw, xam nga.
Surtout mbër yi.
Xam nga, dañ doon kaas. Suñu kaasee, ñu woo leen, trouver ak ñoom consensus, ñu d'accordaat, bàyyiwaat ko fi. Waaye xam nga, bi yoon daa bokkut. Bi yoon pare naa pour ñu dem élection laa ñu ko wax. Ñu jógewaat noonu encore, mu amaat ñeneen ñu génn. Ma ne leen léegi pare naa pour ñu dem consensus. Maanaam ñu dajale monde làmb. Ku ci nekk ñu laaj la.
Waxtaane ko daal.
Ngeen ci diw wala diw wala diw. Monde làmb tànn. Kon loolu ba ma koy def, wóolu sama bopp moo taxaw. Ñëw nga fi, ma ne la sama xam-xam ak sama xalaat ci làmb Ndax kenn motul, mais am nañ ña nga xamante ni ñoo ngi nekk ak ñoom di liggéey ak ñoom ci wàllu làmb. Lañ ñuy wax ci làmb, am nañ yaakaar ne su Alioune Sarr toogoon ci plateau, wala muy moom wala muy Tyson, man ma toog, am naa yaakaar ne suñ fa jógee, su dee lu ñuy fal la, mën nañ koy fal. Boobu ba ma koy wax aussi, gëm-gëm la, te la ma gëmoon, yaakaar naa ne tey résultat yi feeñ.
Mais est-ce que affaire de gëm-gëm la, gëm sa bopp pour ñu jox la CNG bi, yow ak Tyson, lan mooy différence bi? Lan moo nekk ci yow ci lu tax nekkul ci Tyson? Donc ko dàq jiite wala lan la, wala nit ñi da nga jàpp ne yow lañ gën a wóoru ci moom?
Non, du càggante ne dama ko dàq jiite, dañoo bokkut gis-gis.
Ci làmb.
Amaana ni moom moo ngi ci biir CNG, suñ ne CNG baaxul, moom ca la bokk, ndax ba mu fa duggee ŋaññut, dafa continuer di liggéey liggéeyam, mu ne patt jàpp ñàmburam. Man damaa jàpp ne lii baaxul, waxuma ne liñ fi def baaxul, waaye lii fi nekk nii baaxul, nañ ko fi jële indi lu bees. Jële nañ ko fi nag, mais moom nañ fi bàyyi ba tey.
Waaw, comme ni nga ko wax nga ne dërëm bi génnul gaal gi.
Dërëm bi génnul gaal gi.
Lan moo tax génnul gaal gi?
Bira Sène mooy Alioune Sarr wax na ko, nee na continuité laay def, ministre bi sax foofu da koo dagg.
Waaw, ne ko andi wuñ la fi.
Pour continuité.
Waaw.
Kon donc Bira moom jàpp na ci boppam ne tey su toogee foofu, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Alioune Sarr ak ministre bee tax.
Ah, mais foofu moom ku fa toog ministre bi moo tax moom.
Waaw, non, mais Xam nga.
parce que poste bi moom moo koy joxe. Nekkuñu fédération, parce que wax nga ni nañ def consensus, nañ dem élection. Loolu yëpp fédération moo koy.
Mais man loolu lay xeex te loolu lay continuer di xeex.
Fu ñu dem fédération.
Sama Démarche wane naa ni fédération ak vote nañu war a dem, loolu laa continuer di xeex.
Mais fédération, est yow boobu léegi yaa ngi wax fédération, fédération, est-ce que xam nga fédération risque yi mën a andi làmb?
Non, xam nga lépp loo gis ci àddina, saytu ko daf cee war balaa ñu ciy dugg. Te ministre bi soo déggee nee na jox na ay prérogatives waa CNG pour ñu saytu ko. Suñ nee écurie, ni président écurie, war nañoo mën a wax fédération, ni club. Ndax doxalin bi li leen di wuute mooy ñoom ñooy mànkoo seen biir tànn seen njiit. Du tee nag promoteur dina continuer di am. Du tee aussi fédération bi liggéey bi mu war a def, parce que bu leen fàtte ne làmb du lutte avec frappe kese. Am na yeneen lutte yu ci bokk, te foofu la fédération di amee doole. Parce que tant que CNG moo ngi fi, CNG dañ ko indi woon pour mu gérer. Gérer, c'est prévoir. Donc moom gérer na li mu war. Léegi fi mu toll nii nag, temps bi ñu toll mooy CNG jóge fi, ñu indi fédération pour ñoom li ñu fi gérer woon ba prévoir yenn yi ba def seen fondement, fédération ñoo yëkkati ko yóbbu làmb ci kaw.
Kon instant bi bu ñu waxee fédération, comme waa ji 2 ans lay toog, 2020, 2022 lay jeexal, bu ñu nee fédération da ngay taxawaat nit nañ ma jox.
Nañ ñaan Yàlla fekk kook jàmm.
Dinañ ko fekkee incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Bu ñu ko fekkee te tal ko, ndax da ngay taxawaat nit nañ ma jox CNG bi, wala instant bi sa xel génnee nga ko ci CNG bi?
Wax dëgg neex Yàlla, jàpp naa ne la ma ci war a def, def naa ko ci ba pare.
Gars yi nag nee nañu sa waay politicien la, moo tax instant bi mu bëgg di attaquer gauche droite, tooñ ministre bi, parce que ñoo bokk Fatick, xëy na dañ koy xëccoo, moo tax mu ñëw songu làmb ji. Dem na ba dañu ciy tooñ sax ñun ñi nga xamante ne tey ñun ñoo ñëw di la dékk suñu micro, am na ñeneen ñuy ñëw tamit di la dékk seen micro, te ni yow presse bi dafa am looy def ak ñoom, moo tax ñuy ñëw ci yow. Te ba léegi dégguma nga réagir, te man tamit yàgg na maa ñëw ci yow. Jour bi ma ko déggee tamit sama réaction yaakaar naa ne déggoon nga ko. Lan moo tax yow réagir ci loolu?
Xam nga tey yéen information ngeen di joxe, képp koo leen yaakaar ni am na xam-xam bu mu war a wax ci làmb, da ngeen ko seeti. Temps yëpp tàllaloo leen ma micro, parce que sama heure wax jotul woon. Su doon kee da ngeen farak man, loo leen for balaa kenn di wax ngeen ñëw tàllal ma micro. Mais heure wax, heure bu jotee ngeen may interviewé. Daaw soo xoolee ay janvier ngeen ma jël. Bu ñu jógee foofu balaa ngeen may jëlaat encore, yàgg yàgg na lool. Tey mooy troisième fois bi. Xam nga loolu ñi koy wax mooy ñi nekk ay nit ya nga xamante ne ànduñu ak man. Ndax tey su fekkoon ne mën naa dugg kër yëpp, dem fii ba France wala États-Unis, diaspora bi amateur yi fa nekk, wala ma ñëw dugg fii Dakar wala Sénégal, fépp fu amateur nekk, ma dem wax ak moom, dama koy def. Ndax tayalu ma loolu. Mais ginnaaw lii day luxus, suñu waxee fii mu àgg fépp. Yéen itam da ngeen di bëgg fexe ba Sénégalais yi, ku ci nekk si ñun xalaat bi muy dëgmal di ko teg ci wàllu làmb, ñoom ñu jot si après ñu jugé. Ndax yéen voté woo leen.
Dëgg la.
Yéen su vote doon am doo leen ñëw. Yéen campagne noo leen. Ndax ni ngeen ma dékk micro, Dem ngeen dénk ko micro ñeneen.
Vraiment.
Ñii di ma sànni xeer, ñii di bañ maa sànni xeer, te ñi ci ëpp sax dañ may sànni xeer. Kon donc jàpp naa ni mag yow, relation yi ñu am du ay relation wu far. Liggéey moo ñu boole. Da ngay ñëw, ñu wax li ñuy war a wax, nga dem, ma dem. Kon jàpp naa ni ñiy wax loolu dañuy wax nii rek pour saltel wala pour yàq image wala yaakaar ne li may wax moo intéressé nit ñi, ndax su leen intéressé woon duñ ko seetaan. Ndax tamitam lu ñu mënti wax, xalaat bu ñu fi yëkkati rek, jàpp nañ luy doxal làmb la.
Bira Sène ak équipe am, kon amoo ci ñoom yaakaar, comme da nga wax ni Alioune Sarr dem, Alioune Sarr ñëw.
Non, waxuma aw ma ci ñoom yaakaar.
Dama laa laaj, danga may wax waaw, am nga ci ñoom yaakaar wala amoo ci ñoom yaakaar?
Dama ni Alioune Sarr fi ne ba tey, ndax Bira Sène moo ko wax, man waxloo mag ko, ndax point de presse bi gisoo leen ma ma ñëw.
Waaw. Mais ñëw fa, mais ministre bi tamit dànkaafu na ko.
Waaw, mais
Ni ko toppaloo wuñ la Alioune Sarr.
Ministre bi fal na ba pare, yaa ngi dégg, wax na li mu bëgg, teg si ne su leen problème demee ba ëpp doole laa ciy dugg, waaye maa ngi leen di surveiller. Na toog surveiller rek. Waaye li Bira wax, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Ñoom déjà balaa ñuy wax turu Bira rek, hésité nañ façon hésité bu ne, dànkaafu nañ ñëpp naan kii falaguñ ko, ngeen yàq deram ba pare. Man ñi li ma jaaxal, ñi doon wax loolu, ñu ne ñoom xamuñu ko ñuy fal, kon xam nañ ko. Nañ jël affaire làmb ji, ñu jël ko au sérieux.
Yàq deram ba ñeen ñoo doon yàq deram.
Lu ma si xam, si seen site yi de laa ko seetaane, parce que man new ma fa woon. Mais pour wone rek ni ñi si d'accordul bëri na, mais nag ginnaaw ay jàmm ñoo ngi koy soog a fal, nañ ko bàyyi mu liggéey. Suñu amee suñu xalaat bu ñu ko dolli, ñu bind ko ko dolli ko ko. Suñu amul suñu xalaat, ñu continuer dem di seetaani làmb. Mais fi mu toll nii, béy wéy na mbuus.
Béy wéy na mbuus, mais yaakaar bi kay la nga moxul ba léegi am nga ko ci moom ak équipe am?
Am nañ ne su dëggalee boppam, gëm boppam moom.
Parce que ñu bari Xam nga ko moom en personne?
Wax dëgg neex Yàlla, xaw ma ko. Wax dëgg neex Yàlla, xaw ma ko. Photo yi ñu doon dugal sax, ay photo yi yàgg la. Man keroog laay soog a gisaat kanam.
Waaw, léegi am nay photo yu bari moom.
Waaw, léegi am na, léegi temps yi nag xew na nag.
Waaw.
Gisoo ko keroog dafa meloon ni kuy meeting.
Moo tax que instant bi yéen ñëpp mayoo leen gaa yi jàmm. Yow ngay laaj, Lamine Jong zootechnique di laaj, nas ñëw dugg ci, parce que nag.
Mais nag
Jiite làmb ji ñëpp lay xam ne.
Lamine nag, suñu waxtaanee dëgg, wax dëgg rek te Yàlla tax, coow li coow li man.
Ah.
Maa ko fi indi.
Yaa njëkk a ñeme.
Maa fi njëkk a ñeme. Ñoom maa ngi leen di dégg keroog ñu naan micro yi leen wër nii, micro yi leen wëroon keroog man la wër, à part man ak ñoom, ñan la fi wër? Qu'on se dise la vérité, coowal CNG su agsee fii mana ndax mësta am un candidat déclaré, ma def ko fi avec mes raisons.
Yow da nga ñëw rek taxaw taxawaayu adversaire.
Waaw, mais parce que Loolu jamono jooju loolu la.
Ci ni nga doon waxee. Pression bi nga doon jéem a teg ki ministre bi di ko jéem a teg ci Alioune Sarr, taxawaayu adversaire la woon. Yow dafa mel ni ay règlement de compte nga doon régler.
Non, règlement de compte ci lan ak si ñan? Ministre bi su fekkee ne dama am règlement de compte ak moom Fatick, gënumaa dëkk Fatick, fa laa koy fekk, ñun ñëpp xamante nañ suñu biir foofu. Su dee règlement de compte kay, si terrain boobu laa jëm ak moom. Kon lan moo tax ma di ko fekk si affaire ministère am bi muy gérer, te xaw ma ba xam bala heure fal CNG su jotee moom moo fay nekk wala keneen? Nit ñi nañ arrêté yooyu, nañ bàyyi nit ki su dëggalee boppam, am gis-gisam, respecté li muy wax, nañ ko jox cër boobu. Parce que ministre bi moom itam delloo nañ ko cër bi moom mooy tànneefam. Bañ nañ ci ba wax ne ku mu mënti tànn, fii laa ko waxee woon, dinaa génn félicité ko, encouragé ko, ñaanal ko Yàlla. Kon kay koy wax loolu amul règlement de compte, mais seulement ni ñu bëggoon a doxale laa d'accordul. Te tey yaakaar naa ni def nañ seen maquillage, jël nañ la forme, puudar ko, defar ko ba mu rafet, ne consulter nañ nit ñi. Woo nañ monde làmb, waxtaan ak ñoom, waaye dafa def beneen erreur de communication. Dafa ne déglu naa leen, waaye heure tànn bi jotee damaa tànn ki dal sama xel.
Waaw, parce que tamit moom moo yor dernière décision.
Léegi nag man si choix boobu laa d'accordul, ndax loolu moom mooy indi ay grincement de dents après, ndax automatiquement dégg nga, du ma tudd tur, mais ay ponkal yu ŋànk làmb yu génn kaas.
Ban genre kaas?
Ah non, nee nañ d'accord ñu ci.
Ci choix bi.
Waaw.
Mais ñàkk ci d'accord, xam nga ku yow sax bu la jëloon tey dina am ñu ci d'accordul. Su jëlee Tyson dina am ñu ci d'accord, parce que Tyson bañ ko fi tudd ay mbër ñoo njëkk a taxaw ni.
Man maa njëkk a bañ.
Yaa waaw, bokk nga ci ñi bañ, am na mbër tamit yu bañ. Yow bu la tànnoon ñeneen dana kaas, kaas moom mënul ñàkk.
Te man maa ko fi njëkk a wax aussi.
Nga ne woon talul écurie.
Waaw, Bay tal làmb.
Mais buñ la faloon tamit, est-ce que di nga tal làmb ndax politique bi ak Louga ba ngay njëkk instant bi?
Man.
Tafa Diop, Moustapha Diop.
Non, temps yi
Da ngaa bari adversaire nag, loolu moom ma ci jaaxal.
Temps yi daa noppaliku nag de. Temps yi moom bëggul woon affaire CNG bi jeex, te maa ngi koy wax sànq sa benn confrère, dégg naa moom ma doon ñaanal si CNG bi bu baax.
Pour nga gagné ko.
Waaw, maa ngi ko ci nuyu, di ko ci félicité, di kontaan ci loolu, ndax wane na ni Louga nañ dëkk. Man nag wóoruma, luñ ma wax la rek. Su fekkee ne lu am la, wax dëgg neex Yàlla, sedd na xol lool. Waaye du tee aussi su fekkee ne dañoo war a jongante, dinañ jongante.
Da ngeen jongante. Nga ne am nañu kontaanul ci Bira Sène.
Non, bëri na si ñiy kaas si suuf moo ëpp ñiy kaas si kaw sax.
Du jànjee ko dañu jël naa ko keroog, mun ma 6 ak 9 la.
Waaw, mais après dellu siwaat na ci ay waxam.
Non, après keroog biñ ko kii ba falee ba pare.
Dellu siwaat na ci ay waxam. Nee na léegi comprendre na, comprendre woon, mais léegi comprendre na.
Xam na lu xew.
Xam
Kon yow da nga foog ne affaire bi yëpp ay dil la.
Non, du ma ne dil la rek, tànn sa lu la neex rek, parce que tey Bira Sène, ministre bi waxul kenn critères yi tax mu tànn ko.
Mais.
Dafa am yaakaar ci moom.
Waaw.
Dénk ko yaakaar boobu, dañ ko ciy jàppale.
Yow da nga ko ci jàppale.
Ah mais bien sûr, ndax ñun soxlawuñu suñu avancement, avancement làmb nañ soxla. Ministre bi moom, Sénégalais yi ñoo ko dénk foofu mu nekk, ndax ñoo fi teg ki ko fi teg. Te dañ koo teg foofu pour doxal sportu Sénégal, maanaam pàcc bu ci nekk. Ñun pàcc bi ñu ci intéressé bokk, man pàcc bi ma ci gën a intéressé mooy làmb. Léegi nag moom wax nañ ko suñu xalaat, dégg na ko, parce que moom moo wax ne amut lu may rëcc ci làmb.
Moom Alioune Sarr.
Non, non, non.
Bira Sène.
Non, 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 Matar Ba.
Maa Matar Ba laa bëgg a wax.
Kon donc
Matar Ba.
Fal na kii dal xelam, te ñun ñoo ko fi teg, ñun Sénégalais yi bokk la majorité ñoo ko fi teg, parce que ñoo teg ki ko fi teg. Dañ fay teg président, président wóolu ko teg ko fi. Kon ñun mënuñu def lu dul wóolu choix am. Donte choix am mën nañ cee bañ a d'accord, waaye suñu gëm-gëm mooy lan? Fal na Bira Sène, mënuñu def lu dul toog jàppale ko, observer ko. Su defee erreur nag, su boobaa du ñun ak Bira Sène, mais ñun ak ministre bi lay doon.
Ah.
Ah waaw.
Yéen ak ministre bi, noo koy lijjanti ak ministre bi?
Ah mais dañ koy wax liñ ko bëgg a wax.
Ni ko yaa ñu tooñ rek, fa nga yem ak moom, mënoo passé ak moom.
Dañ naan koy da ngaa def li la neex, kon léegi assume. Su fekkee ne Bira doxal na normalement, ñu génnaat aussi ne ko: monsieur le ministre, yeey nga ñu nag, wax dëgg neex Yàlla, parce que d'accord ñu woon, mais quand même nekkati li nga gisoon lii la.
Kon yow bu fekkee ñaan nga Bira Sène réussir mission.
Non, dama koy ñaanal Yàlla mu réussir.
Kon ñaan nga Yàlla ministre bi yaay leen ko.
Ah mais bien sûr, parce que mënu ma koo yéene gàcce, ndax su amee gàcce, làmba am gàcce. Xam nga tey il faut ngeen comprendre aussi ne ñun newuñu fi pour suñu bopp, ndax ñun dunduñu ci làmb. Ñun ñoo gën a sonn ci làmb, ndax ñun ñooy dagg billet dem seetaan. Ñeneen ñi si des yëpp làmb moo leen di jox. Mais ñun ñooy joxe. Kon donc suñu intérêt newut ci làmb yàqu, parce que fayeeku biñ ci am mooy xol bu set. Léegi nag demoon nañ ba benn moment, règlement ak yeneen ak yeneen ak doxalinu làmb moo ngi doon yàq plaisir bi ñu si doon am. Ñu jug wax li ñu war a wax, joxe ay suñuy proposition ni bëgg mën nañ koo yor, mën nañ see def lii, mën nañ see def lii, waaye forcé wuñu kenn mooy pour yor ko. Ñun dañu ne Sénégalais yi, ñun lii nañ xalaat ci làmb. Léegi ministre bi nag, su dee suñu xalaat doy nañu, doy na ko, dinañu woo. Su dee doyu ko, nu continuer doxal, ñun ñu continuer nekk si luñ nekk.
Ok, dalal bi nga xamante ne doon na ko dalal njabootu làmb, woo nañu baree bare bare, doon nañ xaar mu woo la. Woo am na sa diggante ak moom wala woo amul seen diggante?
Waaw, dëgg la Yàlla bëgg, gis naa seen appel.
Mais décroché woo.
Non, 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 dafa fekkoon ma def sama téléphone silence, am fu ma nekkoon. Bi ma génnee gis naa appel yi. Am na sama beneen xarit aussi bu nekk Fatick, muy Ibrahima Fall booy déggoo, woo na ma téléphone ne ma ñoo ngi la doon woo. Ma ne ko gisuma woon appel yi, parce que dama jàppoon moom ci boppam moo ma njëkk a woo sax balaa ñu may woo. Rappelé naa, jot boîte vocale. Kon donc Yàlla moo dogalul suñu gisante. Def na li ko war, def naa li ma war.
Te pare woon nga pour wuy ji ko.
Ah mais bien sûr, lu tax du ma ko wuyu? Man dama fonk sama kàddu, dama ne su ma wooyee dinaa ko wuyu si làmb. Su dee daf maa bëgg a woo ñu football yi aussi, loolu tamit mën nañoo dem. Te man maa dul jug di ko dem naan ko ministre dénk ma. Soxlawuma loolu.
Non, est-ce que am na ko dem nan ko dénk ma?
Ah non, loolu wóoruma nag, parce que ministre bi su wéetee bureau xaw ma ñu muy waxal.
Dëkkuma ak moom, bokkuñu oto, te du ma conseiller.
58 personnes ci bureau CNG bi.
C'est trop.
Lu tax?
Mais mënoo nekk promoteur di défendre ses intérêts, di défendre intérêt làmb. Mënoo nekk manager aussi di def la même chose. Dañu waxante dëgg.
Règlement dafa tere loolu.
Ah non, du question règlement daf ko tere.
Non, loolu parce que loolu war nga ko xam, règlement yi tere na loolu wala tere.
Lu weesu règlement lay wax de. Du question règlement dafa tere ou pas.
Logique ngay wax, Logique.
Maanaam logique. Ku say wujj di sang doo set mukk. Tey mënoo nekk ne da nga am, parce que làmb affaire compétition la, ñu wax ko ak ñi ñàkk ko wax. Association bii sax ñuy wax, am na ñoom ñu nekk seen biir déjà jubóowuñu woon ba éclaté.
Association promoteur.
Promoteur yi. Dinaa jubóole nañ leen. Manager yi aussi, ñoom mën nañoo nekk seen biir am ñu si jubóo. Léegi tey su fekkee ne da ngaa def la nga xamante ni mbëru jàmbur nga ko def te moom jubóowut ak yow, danaan da ngaa nekk ci biir CNG bi jaay ko doole. Léegi pour éviter nag yooyu yëpp, dama jàppoon ne ku si nekk seen président moo waroon siéger, wala seen président ak seen association tànn ki waroon siéger, ñëpp nekk ci jàmm.
Mais ay conseillers lañ fi ñuy aje wala fi ñuy aje, ñoom duñ ko fekkee. Commission règlement et discipline dafa am. Ñoom bokkuñu ci commission boobu.
D'accord, mais xam nga tey dama jàpp ne déjà soo joxee ñi bàyyi ñeer par parloo ñëw, dëgg la yàlla bëgg, parce que ñi nga jox dañoo ànd ak yow, ñi nga joxul ànduñoo ak yow la ko nit ñi di gisee. Jàpp naa ni 59, parce que dégg naa 59 la.
59 fois.
Jàpp naa ni 59 personnes yi aajowu ko woon. Su dee conseil ci làmb, ku ci nekk fi nga toog war nga faa mën a toog, bind lettre yónnee wala jël rendez-vous dem joxe.
Mais ku lay liggéeyal nga am yaakaar ni mën na la liggéeyal te doo ko fay kay, xanaa nombre bi mu toll moom da ngay jël.
Foofu la.
Est-ce que loolu taxul?
Foofu la wax ji njëkk a nekk.
Bénévole.
Bénévole bi, bénévolat bi. Xam nga tey tiim xaalis te doo ci fayeeku neexul, te jóge Kaolack ñëw ba Dakar di gérer, il faut nga am foo dëkk, il faut nga am carburant su dee yor nga oto. Xam nga yooyu daa wuurut te dalut xel. Yaa ngi dégg? Ndax làmb dafa am lu mu baaxoo. Léegi nag su dee Bira moom yor na xaalis bu bari bu mu mën di sole carburant, mu def ko. Mais su dee amu ko, na ko ministre bi jox oto moom ak équipe am, jox tey carburant wala mu jox ko salaire ba nga xamante ni dina mën a dem di dikk. Ndax bu ñu fàtte ni Bira dëkkul Kaolack te ginnaaw dëkkul kii Dakar te ginnaaw liggéey la te bénévole la. Wax dëgg neex yàlla, mën naa metti, ndax yaakaar naa Bira moo ngi retraite.
D'accord daal mu ñu jox ko fu mu nekk président CNG bi te du am salaire.
Waaw, non, il faut mu am salaire moom ak.
Est-ce que jotul sax képp kuy liggéey foofu nga am salaire?
Bien sûr, parce que ñàkk am salaire mooy indi yenn yi, ñàkk am salaire mooy indi yenn yi. Il faut mu am salaire. Parce que xam nga tey yow mii dëkk Dakar, soo waroon dem liggéey CNG, jug dem liggéey li ngay liggéey.
Yeewoo Dakar na nga ne yow mii di yeewoo Dakar dëkk Lora, man njàmbur njàmbur laa, Louga.
Man Louga laa dëkk man itam. Waaw, mais dama lay jox exemple. Xam nga tey lu ñu mënti wax yaa ngi Dakar, mën na am nag Bira am na fi, mën na fi am na fa nga xam ne mën na di Mën na fi am ñaareel sax wala ñetteel.
Mën na fi am kër sax. Waaw, lépp a ngi ci, waaw, lépp a ngi ci.
Yooyu yëpp mën na nekk, mais dañuy wax rek. Ñu jël seen i précaution, jàppale ko moom itam. Wax dëgg.
Pour mu réussir mission.
Waaw, bien sûr, parce que nit ki soo ko falee, il faut y mettre les moyens pour moom mu mën a dem. Buñ ko seetaan noonu rek, mu naan bénévole laa di dem, mën na cee dugg sax si lu mu mënut. Ndax su fekkee ne nit ku comme su dee sama genre gi, làmb mën naa am problème, jaral na maa àbbi xaalis def ci. Donc loolu yëpp pour bañ koo teg coono. Ginnaaw retraité na, concentré wu ci làmb, na ko état dooleel, dimbali ko.
Ginnaaw bi ñu leen falee nag, lan nga xaar ci ñoom?
Ñu liggéey, loolu lay xaar ci ñoom, xaaruma ci ñoom leneen. Nañ liggéey daal.
Fexe xam jafe-jafe làmb.
Ministre bi nee na xam na ko, dina leen ko wax.
Non, ministre moom mënu ko bañ a xam moom.
Waaw, xam nga ministre bi nee na jox na leen cahier de charge, jox na leen mission, mu ngi leen di surveiller, maanaam professeur bu yor ay élèves am la. Jox na leen tey ay problèmes yi ñu war a régler.
Fas yéene contrôler leen comme meew boo teg ci Comme ni mu ko waxee.
Waaw, moom laay wax. Donc su Bira liggéeyul, mën na ko à genoux wala la, donc Bira dina liggéey.
Effectivement, parce que noonu la ko waxee, nee na chaque 6 mois dina leen dajale, xool saytu seen liggéey.
Voilà, kon donc yaakaar naa ni foofu wax amatu ci. Ñun li ñu doon xaar ci ñoom mooy tey ñu am ouverture, régler problème yi fi am, régler problème antérieur yi fi Yenn problème yi fi Alioune Sarr bàyyi te ñoom nee nañ dinañ ko régler, régler problème mu arbitre yi, régler problème mu mbër yi, régler problème mu licence. Mais li gën a am solo mooy li gën a urgent mooy régler problème mu lutte simple, régler problème mu lutte olympique.
Dagg jënd licence, dem di participer ci benn tournoi, dagg joxe 1000 francs.
Loolu moom wax naa ci te yaakaar naa ni Manga dina ko dindi.
Am nga yaakaar ne dootul am?
Non, dina ko dindi parce que Manga luñ ko mën ci waxal aussi, dégg naa ni képp ku ñëw di bëre si tournoi moom bi mu tëgg, 1000 francs yi doo ko joxe, moo la koy joxeel. Kon am na compréhension wu su toogee dina dindi lool.
Loolu sax bari na promoteur yu koy def. Lig ñu ko laaj mbapat Kaolack noonu la defoon. Léegi loolu am na solo.
Bira aussi moo indi woon problème mu arbitre yi, moom Maysa Ndiaye, dañ fexe ba buñ ko fi indi.
Ñii ñoom baaba.
Ñoom ñaar ñooñu la.
Ku la wax loolu yow tamit?
Ah mais moo bañoon respecté 70 % yi.
Yéen arbitre yi nekk foofu wala yi Dakar?
Yi nekk foofu.
Ok, bu Kaolack bi.
Vague révolte bi foofu la commencé ak Thiès, moom Maysa mi, ñaar ñi kii yore vice président.
Waaw, premier vice président.
Premier vice président bi ak Bira, ñoom ñaar ñoo indi woon problème boobu.
May sa nag gars yi am nañ ci moom yaakaar de.
Waaw.
Axlu làmb.
Non, man xaw ma leen, wax dëgg neex yàlla, xaw ma leen, xamaluma leen dara. Te am naa yaakaar ne su dee dëggal nañ seen bopp, dem ak seen xelu bopp, déglu lu nit ñi di wax, dinañ liggéey.
Kéba léegi bàyyi na di ànd ak mbër wala da ngay delluwaat di ànd ak mbër, di encadrer ay mbër?
Yooyu yëpp moo ngi suñ kanam.
Ba 2022 élection yi.
Non, fi mu toll dafa am si lu ma jublu lu gën a urgent.
Lan la?
Non, xam nga ko.
Maire Louga.
Waaw, loo xam nga fi li ma jublu lu gën a urgent.
Loolu kañ la, élection yi?
Waaw, ñii nañ 2021, ñii ne nañ 2022.
Te foog nga dem dagaan ba baatu askan bi.
Su ma nekkul candidat aussi naa jàppale candidat. Waaw, la ma def fii rek, fexe ba waa Louga am jàmm. Moustapha nag, gis naa ni mooy góorgóorlu.
Instant mu ngi góorgóorlu.
Mooy góorgóorlu.
Ba nga commencé yëngal la.
Non, moo ngi góorgóorlu bu baax.
Kon nag yow war nga yëngal de, comme foo yëngal rek yaay góorgóorlu.
Non, su fekkee ne
Parce que doo yëngal ci réew mi, kon doo laaj réew mi.
Non, su fekkee ne góorgóorlu na bu baax ba nga xamante ni dal na suñu xel ñun ñi, ñun ñi waa Louga, wax dëgg neex yàlla, jarul nekk candidat.
Kon nga dem ànd ak moom.
Non, su ma àndut ak moom sax dinaa ko sànnil carte.
Ah, loolu am na solo.
Parce que du moom moo ma soxal, du ki fay toog moo ma soxal, waaye lañ fay def moo ma soxal.
Louga moo la soxal.
Waaw.
Louga moo la ñor. Kañ nga fa gëj?
Louga barkaati dem.
Ah, déema yóbbaale nag.
Ah, amul problème.
Ñi dem ci gaal gi, instant bi xale yu bari ñu ngi des ci géej gi.
Maa ngi jaale seen njaboot. Ñàkk yaakaar a leen tax a dem, ndax yaakaaratuñu ne fii suñ fi nekkee lañ bëgg mën nañ koo am. Ñii mën nañ gisee ne yàkkamti la, ñii mën nañ gisee ne tamitam yoon la. L'essentiel, faaw état bi jug. Li daloon Alioune Sarr si mbër yi mooy commencé dal état bi si jeunesse bi. Manque de communication. Il faut gars yi génn communiquer, parce que foo amatul yaakaar dootoo fa toog.
Dëgg la.
Te wolof Njaay danaan lu amul garab dee mooy fajam. Ñoom nag nañ jàpp nañ ni suñu jëlee gaal bi ba àgg, li ñu bëggal seen njaboot dinañ ko am, ndax lañ leen di fay fële duñ leen ko fay fii. Su dee tool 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 la, waaye xam nga tool Sénégal ak toolu extérieur duñ benn.
Déedéet.
Donte nag ñoom li ñuy def du yoon, ndax tey.
Àndoo ci daal.
Ànduma ci. Maanaam sooy dugg sama dëkk, na nga am lii, na nga am lii, na nga am lee, nga bëgg a tëb mur, maanaam jaar ci géej gi, bënn frontière yi, daw.
Waaw, loolu nag ñuy laaj gars yi dañ koy jaay fii ay 3 millions, te normalement nit waroon naa mën a jóge Sénégal dem ba Espagne wala Italie te du passé 500 000.
Waaw, moom laa lay wax. Kon ñoom ñooy ngi def lu dul yoon, te 3 millions yooyu waroon nañ ci mën a toog investir si fii. Ñiy jaay marchand ambulant yi si mbedd mi, lu ñuy commencé ay 50 000 ak 100 000. Am na ñu si dem ba am ci kër, am na ñu si dem ba am ci magasin. Àdduna lépp loo gis step by step lañ koy wax. Donc étape par étape la, da ngay commencé fii, jóge fii, dem fii. Mais nag am naa yaakaar ne nguur gi su fekkee ne génn nañ communiquer ak jeunesse bi, comme li ma waxoon sànq, parler à la jeunesse au lieu de parler de la jeunesse. Maanaam bu ñu jël jeunesse def ko sujet di ci wax, loolu dépassé nañ ko. Fi ñu war a jëm mooy génn wax ak jeunes yi. Te génn wax ak jeunes yi, ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy responsable yi, bokk ak ñoom koñ. Bu ñu doyee ndaw yi dem meeting kese, bu ñu doyee ndaw yi élection kese. Ndax gars yi aussi élection su jeexee ñu tëju. Nga daj lu nekk ci ñoom, fanaan ci biti, xeex, xuloo, daw, doo lekk, doo naan.
Après mënatoo leen gis, sa yaakaar tas, amatoo looy wut fii. Su la gàcce bëggee sonal, da nga naan damay dem deewi. Parce que nit kuy xaru, ñàkk a am yaakaar ci dundam moo tax muy xaru ji. Maanaam dara dal na ko ba am na kersowu continuer dund ak loolu, muy dem xaru ji te xamut lu muy fekki. Loolu la rek.
Ok, est-ce que am nga yaakaar ne bés dana ñëw nga laaj réew mi?
Non, xam nga mbirum réew moom.
Est-ce que moo ngi sa xel?
Mbirum réew moom du mbirum CNG. Jamono jii ñu toll, man yabuma Sénégalais yi, jéemuma leen a yab, xalaatuma leen a yab.
Mais laaj réew
La ma tollool lay def.
Ah, ku laaj maire Louga kay. Yaakaar nga ne Bés dana ñëw nga laaj réew mi.
Si laay ñëw. Xam nga, man j'évolue en coquille d'escargot, maanaam damay commencer fii di continuer di dem. Lu ma jaral jug wax ba wane si sama position, parce que tey soo seetloo, bokk naa ci rare homme politique yi. Xam nga, nit ñi dañ may jiiñ politique rek, mais bokk naa ci rare homme politique yi nga xamante ni du chaque jour nga leen di gis ñu naan suñu attaqué ministre diw ñu génn wax, suñu attaqué ministre diw ñu génn wax. Loolu amut solo, muy pouvoir muy opposition. Man dama jàpp rek ne ku ci nekk yaa ngi def sa rôle. Tey jii li gars yi di def, mënoon naa di ko def, ku tudd kenn ma génn wax. Mais man dama jàpp ne Lamine, yow soo yoree Lutte TV, man ma génn jiiñ waa Lutte TV. Li ma leen di jiiñ dama koo yore. Yow mi yore Lutte TV, yow yaa am war a am fulla bu toll ni ne sëñ bi kaañ dem plateau. Sénégalais yi àtte ñu.
Dëgg la.
Mais loolu la. Mais xam nga tey benn Kéba su fi nekkee, ñu ne par exemple Ousmane Sonko génn na attaqué na président, mais c'est pas forcé que man dama war a génn, parce que Ousmane Sonko c'est un citoyen. Xalaatam la yor di ko wax, nañ ko ko nangul. État bi aussi, si lim leen di wax, ñoom war nañoo mën a génn défendre seen bopp. Ministre bi mu attaqué ne ko sa zone lii moo fa sooxe, lii nga fa def lu nekkut nu yoon, kooku moo war a génn, wala directeur de cabinet ni ko sëñ bi li nga wax kat, wax dëgg neex yàlla du am, dangaa juum, lii la. Wax bi jeex.
Mais boo demee ba egg ci, ba léegi tontu woo sama question, danga may jéem a tëwëri. Boo demee ba egg ci laaj réew mi, di nga ko laaj?
Non Lamine, déggoo li ma la wax. Xam nga fi mu toll nii yooyu newut sama bopp.
Ok.
Xam nga li ne sama bopp.
Doo ko laaj.
Mooy li ma tolloon te war cee wax, mooy mbirum CNG ak mairie Louga.
Waaw.
Sama xam-xam fa la tollagum.
Ban parti nga bokk?
Non, fi mu toll nii bokkatuma ci benn parti.
Ban nga bokkoon, APR?
Waaw.
Lu tax nga génn?
Non, man président laay soutenir, moom laay continuer di soutenir.
Ba léegi nii.
Waaw, mais APR moom seen carte sax aw ma ko, dëgg la yàlla bëgg.
Da ngaa bëgg a créer wala da ngaa bëgg a dem ci beneen parti?
Ban parti?
Bu Sonko bi mu tudd Pastef.
Ah, kenn xamut de, en tout cas daal ñun ñëpp.
Dafa xew de, Idi de jox nañ ko poste, seddu na de. Noo gisee Idi?
Kan?
Idi seddu na de, noo ko gisee?
Xam nga nu ma ko tuddee? Is no good.
Is no Mooy lan?
good. Seetaanoo dessin animé boobu bi nga nekk xale?
Nee na.
Is no good, ki doon wax naan je veux être calife à la place du calife. Maanaam moom da doon xëy suba ba jant sow di lali pexe.
Waaw.
Pour ki fa jiite mu jóge fa, moom mu toog fa. Pexe nag bu ne ñeme na koo lal. Mais Idi citoyen la, dénk nañ ko lu réew mi bokk, nga fexe ba doxal ko rek.
Mais liñ ko dénk daf ko doon saboté, moo tax politiciens yi nag, loolu moo tax yéen gars yi duñ leen fenn te duñ leen gëm.
Déet. Déet.
Parce que Idi, waaw.
Déet. Neel ñoom.
Non, politiciens yi kay laa mën a wax.
Neel ñoom.
Parce que loolu moom daf ko saboté woon, biñ ko dénkee daf ko téye.
Déggal li ma la wax, neel ñoom. Xam nga li Idi li mu saboté bëri na. Lii ñuy wax nii du tey la ko tàmbale, xel mee ko wër. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Taal bu tëw a tàkk, boor bu nekk lañ koy jafale. Lal nay pexeem, kenn xamut si diil la ko teg, kenn xamut si liggéeyal réew mi la ko teg. Loolu moom ak ñam ko waxal rekk ci xam, man du ma ci sori. Waaye daal waroon na fexe ba li mu waxoon mu bañ see dellu ginnaaw. Parce que wax waxeet jëloon ne slogan boobu yenu Ablaye Wade fu ne mu wax ko. Tey jii fi mu toll nii moo yor drapeau bi.
Waxoon na fi tamit fawa caacaa. Xam naa nag instant bi dafa gis solution bu Macky Sall war a jaar, moo tax doo koy jox rek.
Mais na fay 140 000 maire yi de, maire yi ma amel 140 000. Seetaan na ko.
Yéen maire, ah, daa ba maire yi fayee ko.
Waaw, maire yi neen da leen.
Non, loolu dana ko fay, dana ko fay.
Ah waaw, salaire am de.
Xëy na daa bankoon rek, mais comme fal nañ ko léegi dina fay.
Waaw, est-ce que daawloon envoyé président merci dama rappel.
Yow da ngay sànni xeer Idi.
Non, maa ngi koy nuyu au passage, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla. Liñ ko fal, Yàlla na doon njëriñu askan bi, pas njëriñam moom. Waaw.
Kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di sant ñëpp. Di lim staff bi ci kaw ba ci suuf. Commençant par Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye ba. Assane.
Commençant par Baara Basum.
Baara.
Commençant par Fall bu Gris
Baara Ngoog. Baara day nelaw di.
Commençant par Matar Ndiaye. Ndiaw Faye. Kumba Gueye. Oulimata Dia. Ñooñu mention spéciale ak pël.
Pël, waaw, pël bu rafet.
Waaw, pël bu rafet.
Waaw.
Non, bu njëkk pël bu ñaaw la woon.
Waaw.
Maa ngi koy tooñ ne naa pël bu rafet la. Gis naa liggéeyam. Gis naa taxawaayam. Gis naa ay conseil am.
Si wana ma sànq ni ma kañ ngay dem.
Waaw, gis naa ay conseil.
Daa mel ni sawaroon na ci nga wax nag.
Waaw, sawaroon na ci, naruma ko woon def sax, mais comme li ma wax rek sànq, yàppuma Sénégalais yi, maa doon taxaw ñu wax ñuy dégg. Kon suñu demee ba Yàlla indi ka nga xamante ni yaakaaru ñiy fal la, war naa mën a génn félicité ko. Te maa ngi koy félicité, di ko ñaanal Yàlla yan bi oyof ci kawam, te mu xam ne ñu di ko tëggali ay sabar.
Waaw.
Indiwu ko fi. Li ko fi indi mooy na def ne Alioune Sarr ñëw na.
Wala mu def lu raw Alioune Sarr.
Si laay ñëw rek. Non, waxuma ci wàllu liggéey. Wàllu liggéey moom yabul nit ñi bay def yëfi Alioune Sarr, loolu moom na ko leer. Mais maanaam fi mu tàmbalee, li gars yi wax kenn xamu ko, mais bi muy dem ñëpp xam ko. Na fexe ba moom itam bu mu ñëw rek di indi waa Kaolack ak naan merci beaucoup, ñu koy tëggal, xaw ma way bu neex lañ ko doon tëggal nag. Gis naa ministre bi xaw yëngal bopp bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bu mu def loolu, na dem concentré wu ci document yi, liggéey. Fal dafa falu dafa neex de, micro yi wër la. Waaye na xam ne lu mu wax tey, média bi daa garaaw, suba dinañ ko vaar.
Waaw, vaar day am.
Na góorgóorlu Bira, président Bira, na nga góorgóorlu bu baax ci làmb ji. Nga xam ne ministre bi yaakaar la am ci yow ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak ministre bi, ñu jël la teg la. Lañ lay jiiñ bëri na lool. Na nga fexe ba nag bu la kenn dégg ci dara. Liggéeyal sa liggéey, waa làmb jàppale la, ministre bi jàppale la, ñu taxaw ñun ñëpp xeexal la pour ñu jox la les moyens, parce que yow yaa jiite làmb ji te ñun si làmb ji nañ bokk. Jamono ji ñuy wax ak yow, man yow yaay sama président. Kon donc na nga am tey fulla ak fayda ba nga xamante ni lépp looy jug di dox na nekk luy doxal làmb. Message boobu laa am lu may jox Bira.
Jërëjëf.
Di nuyu aussi Matar Ba. Parce que fi mu toll nii maa ngi moom war nañoo mën a gisee.
Ah, yow nga ne na dafa def lu ko neex ba.
Non, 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 loolu jeex, loolu jàll na. Fi mu toll affaire pal amatul. Su ko neexee sax su ma invité samedi wala dimanche ñu ànd football yi.
D'accord.
Waaw, moom day góolu comme ça ñu teg pelanti yi, ma dugal ko ay but. Loolu jeex na léegi. Yaa ngi dégg? L'essentiel moom moo ngi surveiller waa CNG, man maa ngi koy surveiller moom.
Yaa koy surveiller.
Waaw, bu baax. Lu waa CNG def rek, ci moom lay jëm. Lamine, bu ma gaawantu, il faut que ma sant gërëm.
Santal ñëpp.
Non, damay sant gërëm.
Waaw.
Sama jabar dama koy sant, neex a faral. Waaw.
Kañ ngay ñaareel?
Non, loolu yëpp Lamine àggaguñ ci ay kañ ngay ñaareel.
Est-ce que di nga ñaareel?
Non, yooyu yëpp àggaguñ ci. Man bu ma indi benn problème.
Kon baax na, waaw.
L'essentiel daal.
Waaw.
Maa ngi sant sama jabar neex a faral, di sant samay doom. Di nuyu ba Mbàkke, di nuyu Maguette Diouf aussi, dama ko fàtte woon, mooy sama secrétaire bi fii si bureau bi. Xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu waa diaspora bi, di baal àq ñi may saaga ci commentaire yi.
Yooyu du ci ñàkk.
Waaw, du ci ñàkk. Ñi lay tuumaal aussi, maa ngi leen di baal àq. Di baal àq waa Sénégal yëpp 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 yëpp. Di nuyu sama yaay, di féliciter sama papa aussi si mission bu bees bi ko réew mi dénk. Di ko ñaanal Yàlla yan bi oyof ci kawam. Moom ginnaaw léegi sama fans la. Interview bu ma dugg, bu ma def mooy njëkk a seetaan. Kon di nuyu ñëpp, di nuyuwaat encore sama yaay. Di wax ne ko léegi nag yaakaar naa war naa mën a continuer noppalu ko ji, jàpp ñaamburam, ndax coowal làmb ji jeex na. Tey bi mu yëgee ne damay def point de presse, maa ngi naan point de presse, bi may yëgee ne damay wax ak presse bi, dafa ne ma ñett du ci am. Dafa ne ma du ci am. Ma ne ko man génnuma pour ŋaññi, damaa génn pour féliciter. Sama xalaat laa yoroon di ko wax, wax naa ko ba mu agsi fii. Maa ngi féliciter encore une fois Bira, di féliciter équipe bi mu àndal. Di wax Mike Tyson aussi génn na, waaye na continuer xelam nekk ci làmb, mu gën a doole làmb te taxaw waa Bul Faale.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.